ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ni yéen a ànd ak cabine Khelcom Xéewal.com ci biir réew ak bitim réew, seen bi nga xam ne nii day waxtaane lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak la caaju, waaye di joxe ay secret. Mbokk yi, fii la ñuy commencé suñu émission, muy dëkk bi nga xam ne ni moom la ñuy wax Gojj. Waaye nag dañuy dem ba dëkk ba la ñuy wax Nguy, mottalee fa suñu émission bi nga xam ne moom la ñuy wax sa émission Sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu Yàlla bokk. Tey lan la ñu war a waxtaanee? Li ñuy wax prostate. Waaye nag yooyu ngeen seen itam ëllëg dana si ñëw. Garab yooyu itam lenn ci ay njëriñ yoo xam ne am na ko. Àll bu naat bi ban njëriñ la amal askan bi? Incha Allah rabbi yooyu beneen yoon dina si ñëw. Kon topp leen ñu, ñu ànd ak yéen ci émission Sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu Yàlla bokk, ci njëriñal naajo ak li nga xam ne ni moom lay jëriñ, moom lay def ci doomu aadama, ndax naajo kat am na njëriñ lool. Kon dama ànd ak sama caméraman kan Maam Thierno Birama, ñu dem ba Nguy. Bisimilah Maam Thierno. Aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ni yéenay topp cabine Khelcom Xéewal.com. Ñoo ngi leen di nuyu baax, ñoo ngi leen di ziara, ñoo ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal baax sama caméraman Maam Thierno Fall, ñu ngi koy ziara baax di ko jaajëfal. Mbokk yi, émission Sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu Yàlla bokk, tey ñoo ngi fii ci côté Kaffrine, dëkk bu ñuy wax Nguy, ñu koy wax Nguy Murit. Gannaaw ba nga xam ne nii nag demoon nañ ci dëkk bu ñuy wax Gojj, defoon fa benn émission, waaye tey ñoo ngi fii incha Allah rabbi fas yéene ànd ak yéen ci garab gi nga xam ne nii moom la ñuy wax naajo, wala ñu indi leen bisaab. Dama xamul sax ñaar yi, sama caméraman, yow ban nga ci bëgg tànn, wala bii ñuy wax ndur. Kon nañ leen ñëwal ci naajo rek incha Allah rabbi, bu ko defee faram fàcce leen ci. Xam ngeen fan yii passé doon nañ waxtaan yéen lu jëm ci luy faj prostate. Prostate nag bu mel ni lu sonal lool mbokki góor ñi la, ba tax ñu bëre buñ ko amee pour ñu faj ko dana nekk seen jafe-jafe. Am na ñoo xam ne ni fu ne danañ fa dem di fa ñàkk xaalis. Waaw, noonu la, ndax tawat nag ku xamul lu lay faj da nga def sa kéemtalaay kàttan fexe ba faju. Waaye garab gi ñuy wax naajo, wala ñax gi ñuy wax naajo, wala gàncax gi ñuy wax naajo, lu ci baax la. Suñ na garab su boobaa lee lay tegtale da ci kaw, suñ nit ñax nag lii lay tegtale, waaye buñ na gàncax lii lépp day dugg ci biir, muy xeeti yi nga xam ne dañ ko béy yooyu. Kon xam naa ci tënk rek, lii ñuy wax naajo, yaa ngi gis xob yi ni mu guddee, yaa ngi gis lii ñuy wax gàjjan. Waaye naajo bi boo ko xoolee, lii nga gis nii moom la ñuy wax tutur, mi ngi tutur. Xam naa tutur bi nag far na dagg, loolu la Yàlla sa borom subhaanahu wa taala na mën ci moom. Waaye moom dana am na am doom. Xam naa buñ ci fekkoon doom bi, li ñuy waxtaanee ci lay gën a neex. Waaye l'essentiel ne li ma bëgg a wax rek mooy li ñuy wax naajo baax na loolu jëm ci wàllum prostate. Naka lañ ciy faje prostate? Ba ñuy ñëw ci naajo, niñ ci faje prostate mooy naajo ci boppam, ngir ñi ko xamut, doom bi dañ koy jëfandikoo. Doom bi dañ koy xar, soo ko xaree itam da ngay dindi li nga xam ne ni moo ne ci biir ngir nga mën a jëfandikoo li ci kaw. Li ci kaw nag dañ koy togg boole kook lu mel ni ceeb ak yi si aju. Noonu la koy mbokki soxna yi defee ba lenn sax ci góor ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy togg. Di leen fàttali nañu ànd ak benn Khelcom Xéewal, mën ngeen a abonné incha Allah tey partage. Naajo doom boobu boo ko dindee li ci biir moom lañ ñuy wax kemb bi. Kemb boobu mooy faj li jëm ci wàllum prostate. Kon bu fekkee ñuy togg naajo, ñoom buñ ko xaree ba pare, la ci des mën nañ ko jël ngir jëfandikoo ko lu jëm ci wàllum ceeb bi. Ima bu dee doom boobu nga xam ne moo ne ci biir, ñu koy wax kemb bi, moom ngay jël nga weer ko ba mu wow. Soo ko weeree ba wow nag, moom ngay jël incha Allah rabbi nga def ko lan, nga dëbb ko wala nga wal ko. Su fekkee am nga jumtukaay boo xam ne moom ngay walee, mu ngay jël nga walee ko. Soo ko walee ba pare incha Allah rabbi, nag ngay def, da nga koy jëfandikoo suba ak bëccëg ak ngoon, trois fois par jour. Bu fekkee ne dose bi dafa fort ci yow, mën nga ko jël deux fois par jour. Moom nekk na lu baax lool ci prostate incha Allah rabbi, muy garab gi nga xam ne nii moom la ñuy wax naajo, wala gàncax gi nga xam ne nii moom la ñuy wax naajo. Xam naa buñ ci fekkoon doom bi nag dañ ko génne wal leen ko. Naajo itam li ci ëpp moom mën nañoo wax ne nawet lay am. Xam nga li ñuy wax mbayam noor dafa am, waaye am na gàncax yoo xam ne nii pour nga mën ko gis dëgg-dëgg nawet lay doon. Kon moo tax àll bu mel ne Saalum buñ fi ñëwee itam da nga gis ne àll bu bëri gàncax la. Xam naa ngir tëj li ñuy wax bisaab, yéen a gis li mel ni ab ëpparloo. Kon lii day jox exemple ne bisaab bëri na njariñ. Li la ñuy wax bisaab bu xonq, gis nga bisaab lii ñu ngi boo déggee bëgëj, mbokki soxna yi, xob bi li ñu jël dañ koy def ci indi ba mu sus, wala ñu jël ci def ci ndox, ñaari bu lu ci neex def ba ndox ma bax, Ba nga xam ne xob bi day mujj ñor nooy, nga dindi xob bi, seppi ko, def ko ci gën, riij ko. Doo ko dëbb, ndax dëbb li nga xam ne ni dafa dëgër moom ngay dëbb, waaye bu ne riij, lu nooy la ngay riij. Soo ko riijee ba pare def ci sa saf yooyu, moom la ñuy wax bëgëj. Léegi nag bisaab bi, bisaab bu xonq, ñu bëri itam liñ ko gën a xam mooy lan? Jamonoy koor, ndax jamono jooju ñoom dañ koy jëfandikoo ci yu ni mel. Waaye bisaab daal ci tënk lu am vitamine la, lu baax la ci doomu aadama, bëri na loo xam ne ni moom lay faj. Kon incha Allah bi émission Sàmm Sa Wér gu Yaram ci jaamu Yàlla bokk. Tey ngeen ànd ak ci seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane Sorong bu Serigne Saliou, waaye itam Maam Thierno Ibrahima Fati, Maam Thierno Ibrahima Ndaamal Daaru nekkoon lañu ci wàllum caméra bi. Waaye itam gërëm bu baax a baax suñu mboolem techniciens yi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf, incha Allah rabbi, ba beneen yoon ci beneen émission Sàmm Sa Wér gu Yaram ci jaamu Yàlla bokk. Waaw, xanaa di leen fàttali numéro bi, incha Allah, mu ngi noonu ci ba écran bi: 77 la 861 53 25, 77 861 53 25 wala 75 440 93 70. Madame Dieng moo nekk ci commune Xelcom Xéwal ci place ba. Lépp lu waay soxla ci ay garab yi ñu nekk ci biir réew mi wala bitim réew, même yéen ñi bëgg ku leen seetal, incha Allah rabbi itam bu ngeen ci jokkoo rek da nga am ak gindeeku. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gaay nan sant Seex Saaliwu, moom mi tax tey nu am xéewalo mooy.
Boutique yu Xelcom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër, mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelcom xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax. Yëmul ci garab dong, day yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25.
Nan sant nan sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo. Sant nan sant nan sant.